Mbokku site internet Suñu Live TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy dooree kàddu yi nga xam ne Pape Alé Niang daal dina koy yëkkati. Moom nag ab laaj rek la daal di samp rek jëmale ko ci réew bu France, ne lu tax réewum France ragal ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko, waaye tamit violation yi nga xamante ne nag mu ngi wullee ñaay ba ñenn ci bakkan di ci wadd rek, ba léegi waxuñ ci, yeeyuñ ci, yabli ci. Ba moom nag la mu daal di xam ne waat rek moo di Paris moom dafa bëgg rey ki nga xamante ne nag mu bëggul perte benn yoon Sénégal, tax jamono ji nag mu bëgg koo defal ab dëy ginnaaw ni mu ko defalee ki nga xamante ne nag moom mooy réewum Mali, réewum Burkina Faso ba ci réewum Rwanda. Bu ñu fàttalikoo nag, ay at a ngi nii foofu ca Centre Afrique ak fi nga xamante ne nag moom mooy ca Guinée, mbir mu nu mel nag moo fa daal di xew. Waaye ci loolu nag, jamono ji ki nga xamante ne nag moom mooy Ousmane Sonko mu ngi nekk ci volet boo xamante ne ak campagne am daanaka daal lam ca wax rek benn yoon arrangé wul benn yoon réew bi di France, bu dee ci côté économique, stratégie ak symbolique, bu dee culture française. Sénégal tamit bu Senghor, bu ñu fàttalikoo ne Sénégal nekk na Sénégalu Senghor, bu Blaise Diagne, te siège bi di l'AOF ak BCEAO yëpp nga foofa ca diwaan bu France. Waaye boobu ba tey rek France yëpp yëpp li benn yoon jëmale ko ci coow li nga xamante ne nag moom moo dox ci diggante njiital réew mi di Macky Sall ak ki nga xamante ne nag moom mooy opposition bi. Moom nag moom la mu daal di xam ne rek ne France moom bu dee muucu Sénégal rek moom dina ci sawar lool, waaye lépp loo xamante ne rek day jëm ci koom-koomu Sénégal daanaka daal bu sañoon rek mu daal di nox naax saay. Ba tax nag combat bi nga xamante ne nag njiital opposition bi di Ousmane Sonko mi ngi koy def rek dafa déranger bu baax ñi nga xamante ne ñàkk ñoom ñooy yooyu les Français, ba tax yeyuñ ci yebli benn yoon, ñu toog seen patt pataaral gi di violer lépp loo xamante ne rek àq la ak yelleefu doomu aadama. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xibaar ngir indi leen leneen la ci ruuse.